Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Kii sama benn kii benn góor bi nag Biram Diouf Dia. Sant ni. Waaw, waxal kii moom dégg kii. Sama gars yi. Booy mbay guy gi. Booy mbay guy gi nii.
Wax ko, wax ko, wax ko, wax ko.
D'accord, waxal li nga wax leer na. Teg na ma man mbay guy sama xarit la. Mais li ma la gisee nga ànd yaa ko doon mbay guy. Mbay guy dégg vidéo bi yow. Loolu la
Day xeeb mbërëm quoi.
Ja. Ah, dégg nga.
Jàmbaar.
Lu bees.
Naka coono wërsëg bi.
Waaw. Jàmbaar. Naka yëngu yi? Naka waaw, merci, merci. Merci. Waaw, coono lamb la rek. Coono lamb moom ku ne xam ne lamb lépp coono la. Waaw, lamb moom ku ne xam ne lépp coono la. Billaay walaay taala. Lamb démb lamb démb ni noonu.
Yàlla ci yeneen i ndam topp rek.
Amiin bi jaay nañu si waat. Déglu naa la nag. Waaw, wax ji tegu na lool. Kontaan bu baax. Waaw. Man wax nit ki moom booy wax bu xool neexal waxal déggam nag wax ay frère
Boo génn
waaw, dañuy wax ni man bokk na si ñi la wax ni la gën a jàpp. Tey moo tax biñ la nommé ngeen dem Walfadjri.
Waaw.
Te nag lii ma jiitu amul luy ñëwaat.
Voilà.
Jeex na tàkk.
Mais nag temps yii
Waaw, dañ xaar gars yi.
Wërsëg yi.
Yaa ngi
Wërsëg yi jàmbaar. Waxal kii muy di reer.
Waaw, hop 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 hop, loolu laa yaakaar.
Tey damaa def dama koo koji, xam nga koji.
Waaw, mag du dàq day
Ma daw nee, ma daw nii. Tey gis nga bu wiiri wiiri jaari ndaar. Mais nag tey dinaa fi waxtaan waxtaan bu Waaw, gis nga kii.
Da ngeen ma nax de.
Li mu la ko écurie bi jàpp booy boo ñu dolli ko.
Waaw, l'infatigable.
Parce que man damay gis quoi, man yàgg naa si école, xam naa ko mën a sonn si ginnaaw mbër ak ku mënta sonn si ginnaaw mbër. Mais ni mu doon gérer mbër mu ko gérer sa bis dina àgg. Indi na fa caatu yaram mu nekk si ay jafe-jafe, moom encadré. Tey Moussa Ndoye defaat retour, mu ñëwaat encadré Moussa Ndoye. Mais nag ba ngeen si gën a sax, parce que mbooloo mooy doole, parce que yéen a mën a dundal yaram yeneen booy ñëw fa.
Bàyyi jàmm yaa ci kaw naka mu yaa ngi way face à face. D'accord, incha allah. Ah, du boobu de, loolu du boobu de. Kii sama benn kii benn góor bi nag Biram Diouf Jaraaf. Sant ni naka la mel. Waaw, waxal kii moom indi kii. Sama gars yi. Booy mbay guy gi. Booy mbay guy gi ngi nii. D'accord, waxal li nga wax leer na. Teg na ma teg na man mbay guy gi sama xarit la. Mais ni ma la gisee nga àndal yaa ko doole mbay guy gi. Waaw, dama mbay guy gi dégg vidéo bi yow.
Loolu la wax fii
Loolu la fi wax de.
Day xeeb mbërëm quoi.
Ja. Ah, dégg nga lu bees.
Jàmbaar. Naka coono yi wërsëg ni.
Waaw. Jàmbaar.
Mu ne ko wërsëg ni.
Naka yëngu yi? Naka mbir mi? Waaw, merci merci. Merci. Waaw, coono lamb la rek. Coono lamb moom ku ne xam ne lamb lépp coono la. Waaw, lamb moom ku ne xam ne lépp coono la. Billaay walaay taala. Lamb démb, lamb démb ngi noonu.
Yàlla ci yeneen i ndam topp rek.
Amin bi jaay na si waat. Déglu naa la nag.
Waaw,
Waaw, wax ji tegu na lool, kontaan na bu baax.
waaw, kontaan ñoo la gën a kontaan.
Man wax nit ki moom booy wax bul xool lu neex rek, waxal dëgg nag, wax ay feer ba ñëpp ba nga xamee lamb.
Yow da ngaa baax, yow ba ngay nekk booy la nga commencé wax jàmm.
Waaw, dañuy wax ni man bokk na si ñi lay wax ni la gën a jàpp. Tey moo tax biñ la nommé ngeen dem Walfadjri, man ko subaay ngi nii. Dama ko doon gis sama te nag lii mooy jiitu amul bi ñëwaat.
Man naa la ko naa la boo retourné dina mel ni Moussa.
Jeex na tàkk.
Mais nag temps yii nag adversaire yaa ngi fëgg de.
Waaw, ñu xaar gaay rek.
Wërsëg ni.
Adversaire yaa ngi fëgg te ñu ngi waaj a doyal.
Wërsëg ni jàmbaar. Waxal kii muy di reer.
Waaw, hop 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 hop, loolu laa yaakaar.
Mais nag tey damaa def dama koo koji, xam nga koji.
Waaw, mag du dàq day koj.
Mu daw nee ma daw nii. Tey gis nga bu wiiri wiiri jaari ndaari. Mais nag tey dinaa fi waxtaan waxtaan bu bëri technique.
Da ngeen ma nax de.
Waaw, gis nga kii li mu la ko écurie bi jàpp booy boo ñu dolli ko.
Waaw, l'infatigable.
Parce que man damay gis quoi, man yàgg naa si école, xam naa ko mën a sonn si ginnaaw mbër ak ku mënta sonn si ginnaaw mbër. Mais ni mu doon gérer mbër mu ko gérer sa bis dina àgg. Indi na fa caatu yaram mu nekk si ay jafe-jafe, moom encadré. Tey Moussa Ndoye defaat retour, mu ñëwaat encadré Moussa Ndoye. Mais nag ba ngeen si gën a sax, parce que mbooloo mooy doole, parce que yéen a mën a dundal yaram yeneen booy ñëw fa.
Ñu ne Alaaji Lawbe, kan mooy sa papa wala kan mooy sa turandoo? Ñu ne Xaadim Sarr bu Falaay Balde. Kan lañ la bàyyile? Ñu ne Malaw Seras. Mbër de saf si yow sap, waaye cey Sura kon ak ñetti mbaar gi, kon ak gunaas gi, kooku mooy Sura. Nee naa la mu ngi noonu moom Sura. Seydou Fall a ngi noonu di dem ci siège ba. Seydou Fall ma ngay teg ndox. Ndeysaan, la grand ménagère père Seydou Fall. Nee naa la moom champion la, ndaanaan la, te dafa gëm li muy def. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu at li làmb bañ. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, Sura at Fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye moom lañ jàkkaar lool, muy doomu Mbaye Gueye Alaaji Lawbe, turando ci Xaadim Sarr ba Falaay Balde. Kan lañ ko bàyyi la? Ñu ne Malaw Seras. Kon bu bëree wàcc na, bu bëree wut wàcc na. Kooku Alaaji Badou Mbaye la, yàlla sa jàmm yàgg. Waaye cey Sura, ndeysaan, arbitre sifflé na. Fils de Mbaye Gueye am na lu mu teg si bopp ba, ñoo ko si ngemb la. Waaw, fu ngeen jëm? Kii dem na croisement 22, kii dem na école normale di.
Dañuy bëre force.
Dinañ laale. Wala yàlla, wala yàlla. Yow sumal ma Sura mi, sumal ma Sura. Jël ñu ma Fils de Mbaye Gueye. Waay waay, ñaari xale yi bu leen ñu fooye waay. Kii dem na école normale, kii dem na croisement 22. Fa ngeen taxaw a sori ndeysaan. Arbitre sifflé waat na. Sura
Ak Fils de Mbaye Gueye.
Mu yéex mu gaaw dinañu bëre.
Ñaari ay mbërëntaan lañ.
Kii dem fee, kii dem fii, teewul fii la ñuy daje.
Ki dem croisement 22, ki dem école normale yëpp dinañ ñëw.
Mani rond point ba la ñuy daje.
Bàyyi leen dem saako yi fekkiwul kenn, yéen a ko fekk si. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Saako yi fekkiwul kenn, yéen a ko fekk si ndeysaan. Fils de Mbaye Gueye Assoura, nee naa la combat jinne la. Fils de Mbaye Gueye dafa duggoon Guédiawaye juum, Douglas daan ko fa, mu delluwaat duggaat Guédiawaye jël Soura ndeysaan. Arbitre ne na ngeen bëre. Ñuy félicité Malick Ngom bu baax a baax a baax, la grand arbitre nekk président CNG moom Malick Ngom, di ko wax yéen bi yàlla na oyof ndeysaan. Arbitre sifflé waat na gannaaw bi Soura amee avertissement, ña ngay dem latéral. C'est que bu ngeen demee latéral sama xel day dem si Bathie Seras Papa Sow. Xeex, dooral ma door, dooral ma door ndeysaan, dooral ma door, dooral ma door, waaw xeexee, dooral ma door bi moom am na doole di waaye lamb xale lii la waaye day neex Badou Mbaye. Ardo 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 am na gan. Soura am na deux avertissement, demaat nañ latéral sa saaku ya.
Bale saaku yi.
Bu ngeen demee si saaku yi sama xel day dem si Ama Baldé guy gi. Saa bu ngeen demee saaku sama xel day dem si Ama Baldé at guy gi. Jël na ko mu tëru ko. Fils de Mbaye Gueye Soura dooral lii lan la nii, dooral ma door, dooral ma door, war na ko mu bañ, takk na ko, laali na ko mu bañ, génnaat na saaku ya. Mais ñaari xale yaa ngi def lu neex waay. Lii lamb xale nii lay mel. Trois avertissement.
Avertissement nar na ko yàq de.
Trois waaw. Non, dañoo bëre nag. Xeex bëre la. Xeex bëre.
Malick Ngom bu ñëwee nañ dimbali ci lii.
Non, ardo ardo waat encore.
Xam nga li ma d'accord.
Ah.
Ku xeex ba génn avertissement ba ñaam, ku bëre ba bul dem.
Soura demande na saako ya.
Bul dem. Soura bul dem.
Soura demande na saako ya.
Soura bul dem foofu.
Koj na ko. Uppercut, dooral ma door. Fils de Mbaye Gueye teyal. Soura da lay nax ba daan la. Takk na ko. Ah, Soura remplacé na ko. Fils de Mbaye Gueye takkaat na ko. Luy xew. Fils de caxana caxabal. Ndeysaan la zongalo na ko ba si kaw. Li daanu ko, loolu daanu ko, loolu daanu ko ndeysaan. Loolu daanu Fils de Mbaye Gueye. Xale la. Daa mën a bëre. Daa yéen waat na ko, loolu daanu ko. Loolu daanu ko, bilaay loolu daanu ko. Xale la, daa mën a bëre. Teq na ko, yéen waat na ko, daan na ko. Daa naw mën a bëreem. Daa naw mën a bëreem. Day naw mën a bëreem. Soura ngi noonu ndeysaan, xale la. Xale la. Soura xale bu mën a bëre la, gis ngeen ko. Xale la, dafa naw bëreem. Jëlal Fils de Mbaye Gueye fi mu toog. Jëlal ma Fils de Mbaye Gueye fi mu toog. Marqué waat na deuxième défaite am si carrière am ndeysaan. Ndeysaan. Ndax Moussa Ndoye Soura ngi tàcc ay supporteram. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu. Lii rafet na. Lii rafet na ndeysaan. Ndeysaan Moussa Ndoye ngi noonu. Jëlal ma Moussa Ndoye. Moussa Ndoye nee di ñëw si buntu ba.
Moom rakkam la moo daan.
Moussa Ndoye ngi noonu ndeysaan. Nee naa la Moussa Ndoye ngi noonu. Ñu gis waa Yaraax ñëw. Ndeysaan magasin. Feeraay. Ndeysaan. Gis nga ko. Ndeysaan. Gis nga ko. Moussa Ndoye ngi noonu. Xalil Momo jëlal ma Moussa Ndoye. Momo jëlal ma Moussa Ndoye ndeysaan. Mi ngi noonu. Gis nañ waa Yaraax yëpp ñëw. Ndeysaan. Waa Yaraax ngi noonu. C'est que man su ma gisee Moussa Ndoye dama doon gis ku si mel ni Boy Naar bu Yaraax ndeysaan. Ndeysaan Moussa Ndoye ngi noonu. Gis nga ko Moussa Ndoye ngi noonu ndeysaan. Moussa Ndoye ngi noonu. Xale Yaraax baa ngi noonu. Lay Caama ngi noonu ndeysaan, ko nekk Kaolack bi. Nee naa la loo soodu mi ngi noonu ndeysaan. Nee naa la Yaraax yëpp génn nañ. Ñëw nañ soutenir ko ndeysaan. Abu sa jooy ñaaw na.